Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Lamb ji dafa jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng.
Mais dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir géej. Foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Bu baax a baax a baax, saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne rek, di dalal ay ndaanaan, waaye ñu toog ak koo xamante ni sénégalais yi miin nañ ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221. Saa su ne yàgg koo gis ci ginnaaw le roi des arènes Modou Xarañ Lo, muy suma frère Demba Mbaxal, ma koy jaar bu baax a baax a baax di ko béggee, waaye di nuyuwaat encore le PDG bu Jàmbaar Production ci journée bi nga xamante ne indil na ko sénégalais góor a ci noonu. Ma lay nuyu rek di la bàyyi nga nuyoog mbokku sénégalais yi.
Waaw El Hadj, maa lay ziar di la jox sa wàccuwaay, di nuyu le grand PDG borom Sénégal Buzz, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ngi sant Yàlla, di julli si Baay Laay alayhi wa salaam, di ñaanal sunu maam Duudu Moxtaar, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Sëñ Mbañ si man, sëñ Mbay Sy Mansour ak waa Thiénaba, waa Xaadir, xam nga ñaseen, sunu mbokk chrétiens yi, di wax Sénégal daal yàlla na fi Yàlla def jàmm partout dans le monde, yàlla na jàmm am. Xam nga di rafetlu fii ñu ñëw quoi, xam nga si Xayra, c'est Kayra muy Baye Fall di borom Parcelle Aziz. Xam nga di jaay yu neex yi, boo xoolee yii nii, xam nga yii nii ñu teg nii gain, xam nga lii, waaw, di gi gaay di la jox ay oignon yu ndaw, xam nga defal la brochette, yaa ma gën a xam. Xam nga lii amul, lii fii rek la am. Billaahi wallaahi, waa Parcelle ñun ñooy bon lieu bi. Billaahi wallaahi, Parcelle déggoo ma la, Parcelle amul yàqalaate, dun saltel, dun tilimal. Barki alxuraan, fii rek la am. Billaahi, dun saltel, dun tilimal.
Yéen a ngi gaaru wala de Parcelle nag ngay toog di def sa émission, ñu defal la say brochette, defal la say lépp.
Billaahi wallaahi tàllaay, doon noobul, yéenante jàmm. Fii rek la am Parcelle, amul feneen. Ñun bon lieu la ne, ñun yamunoo gaay yi dañuy yàqalaate ñeneen ñi, di saltel, di tilimal, mais Parcelle amul loolu. Ay gentleman, ay noble, ay jàmbaar, ay bañkat. Billaahi wallaahi, fii lépp am na fi. Roi des arènes, ay Franc ngay am, ay Ñang Baalo, ay Gorosok, ay Ibou Ndiaye Obale, ay Oninga, xam nga ay ñoom Daam Sungeer. Waaye fii Parcelle am na lépp, ay Mbacke Faye, Parcelle am na lépp. Li làmb di jooy, sport di jooy, Parcelle yaa tout, Cambérène yaa tout, Grand Médine. Billaay yow 22 fépp ñoo moom.
Yéen a moom.
Ku ay da ngay war sa moome.
Ku aye da ngay war sa moomee. Ma koy nuyuwaat bu baax a baax a baax moom suñu frère Aziz borom Cheikh Kayra, di ko ziaraat bu baax a baax a baax ci bërëb bi nga xamante ni tey indil na ko waa Parcelle, di def lépp lu sell ci wàllum lekk. Ah, ñu koy nuyu bu baax di ko ziare. Waaye góor a fi may dooree ak yow suñu waxtaan, lamb ji daanaka jege si na, li des bëreetul fu mu ne nii, bés yi dañu koy compter. Naka ngeen toll ci préparation bi?
Waaw, le moral est bon, mentalement, physiquement, moralement. Ku parewul ba heure bi, man góoma di nga pare quoi. Lamb des ay 20 jours ak xam nga ay 18 jours ak yooyu, lamb des, ku parewul doo pare quoi. Franchement, ñun moom côté Modou moom pare nan quoi. Modou surtout athlète bi moo gën a pare ñëpp.
Moom.
Waaw, ñun dañuy ñëw pour gunge ak mottali rek, mais ndayu mbili gi moom pare na. Xam nga au passage nag Mansour Ba dama koy ziar quoi, di ko nuyu.
Muy nit ku baax la, PDG de Jàmbaar Production ak waa Jàmbaar yëpp. Di wax Mansour Ba, xam nga teel dina baax. Di ñaanal papam ak yaayam. Ay nit ñu baax lan, Papa Sow assurance, Papa Gueye xeer, ñoom grand Assane, gaa yëpp, ah ñoom Sindi, xam nga Gueye, ñoom ñëpp, ah gaa yëpp. Di wax ni Mansour Ba jàmbaar la, moo aye le 24 Parcelle. Ñëpp xam nañ ni Mansour Ba aye te du yomb, waaw.
Dafa am ay photo yoo ma won ak ay vidéo yoo ma won, nee ma du génn, waaye dinaa la ko laaj. Gora Mbaxal, lan nga doon def Dionewar? Parce que photo yi ma gis ak vidéo yi, Dionewar nga taxawoon di photo. Lan nga doon def foofu?
Non, yow tolloogunu foofu, baal ba làmba ji jeex. Làmba ji ñun ñoo gën a pare Siteu.
Lan ngay def dëkku jàmbur?
Mais Siteu avant moo dem Dionewar, ñun nag ñu ngi woon Dionewar. Ñun dem nañ Dionewar temps yii si ginnaaw rek. Am nañ fa ay nit nag tamit. Modou mu ngi woon biir Dionewar, am fa ay nit, dem fa làmb. Du ay ngaaka yow. Coow yu bari nii rek, ñoom coow lañ si am, xumbal yuuxu. Te Modou waxoon na leen ko, nee na leen tànk coow yéen a ngi gën a wax rek, affaire day metti. Te gis naa loolu mu wax am na. Pare nañ fépp, fàtte nañ fépp Dionewar.
Yow sa bopp laa bëgg a xam, ngeen wax ma lan la, lan ngeen doon def Dionewar, wala day waxu Modou yi mooy ñëwaat, luñ ko digal ci mbër fu mu nekk dina ko fekk def ko, wala lan la, lan ngeen di def Dionewar aussi?
Loolu day dara ku moom Dionewar, ñun ñu dëkk nan la ko moomee.
Mooy borom Dionewar.
Nan la ko moomee? Siteu moo daw juddu barki démb jaay la dugg Dionewar, ñoo ko jëkkal làmb fuuf.
Bu ñu la gisoon foofu, est-ce que xam nga ni yaa ngi woon ci risque?
Lan mooy risque? Mais Siteu bu amee lu muy dox fii du ko si dox. Modou bu amee lu muy dox wala muy yóbbante nu duñ dem, wala ñoo am du nangam duñ dem. Kan moo moom Dionewar? Ay hélas, bàyyi loolu, yaa ngay xalaat, ñoom xalaatuñ ko sax.
Nga ne?
Xalaatuñ ko ñoom ñooñu.
Nii bu ñu la yónni woon wala ñu am lu ñu la yóbbante ne dama nga yóbbu ko jàmm gën wala nga jëli ko, di nga dem?
Billaahi wallaahi taalaahi, lu ma yónni, ah ma am fa soxla dama fay dem. Nit du ma tere dem sama àdduna fi ma bëgg a dem. Waaye ñun ñu nekk Sénégal, dëkku droit lan ne de. Fii fu la fu am intérêt da nga fay dem. Lan mooy ay jàmm gën, ay Parcelle, ay Dionewar? Waaye man may fanaan biir Dionewar, nga naan ma lan? Maa ragal loolu, man biir Dionewar laay fanaani.
Mais dafa am wax joo xamante ni dafa am ku ko waxoon mi Sa Touba, mu ne incha Allahu rabbi dara mënu kaa tere dugg biir open press Siteu. Open press bi yegg seegul, yow nga jóge Dionewar. Lan la, lan ngeen nar?
Le 17 su guddi nan dem fatt foofu, dinañ gis Sa Touba biir Dionewar. Te lu mu la wax da koy def. Kooku jàmbaar la, kooku Siteu gën a ndaw si mbër yi mu jëflanteel. Ama gën a xotteeku ñëpp. Billaay, ay boy ñaa yow doom bàyyi yow nga maan ay Dionewar, looloo gën a ndaw. Yow ñun liñ def moo ëpp loolu. Ñun fi ñu am soxla dañ fay dem. Hélas ñun duñu yooyu, hélas ñun duñu ñooñu. Ñun ay noble lan, ay jàmbaar lan, barki Sëñ Bamba. Ñun lu waaw, ñun raay sans, ñun dañuy dund sans stress, kenn duñu ko teg. Non, yow ñu doon koy dund yow ba mu neex.
Bëri na sëriñ su génn jox Siteu victoire.
Waaw, non, loolu sëriñu TikTok la rek. Xam nga TikTok moom bu ko nandul ba léegi, xam nga ku ko nandul ba léegi doo ko naan. Loolu ay sëriñu kii la rek. Sëriñ yooyu yoratun rek bëgg feeñaat, gaa yi jàppale leen.
Nee nañ dóor mu daanu.
Waaw, yow nan andi sax sulli mu daanu. Ñooñ buñ manoon ñoom duñ fanaan seen kër. Ñooñ dañuy dóor gaa yi rek. Yow bàyyi ma waaye bu ma wax sëriñ yooyu waaye di ma teg man ñooñu aw ma sax envie wax si ñoom. Ñooñ duñ dërëm, dañuy sóob rek. Képp sëriñ bu génn wax ni suba lii mooy am, gëmoo Yàlla. Sépp sëriñ laa lay wax bu génn ni suba lii mooy am, gëmoo Yàlla.
Mais naka ngeen di dundee pression bi nga xamante ne jamono ji lamb ji ñu bëri dañ ko wax, bu dee 100 %, 90 wala 95 % yëpp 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 Siteu lañ bëgg mu daan, ba ñuy tudd sot ci biir lamb ji, loolu naka ngeen koy dundee?
Non, ñun moom franchement moral bu baax la na mental yooyu duñ Modou du ko déglu. Xanaa nga ni koy wax yow diñu koy yëgal, mais Modou amul jot boobu sax. Ñun amuñu pression. Siteu moo am pression, moom mi jël Januar dem yóbbu fa open press am boobu ba léegi laqatu, kenn gisu ko. Ay mbokkam, ñun bu ñu bëggee gis Modou chaque jour ñu ngi koy gis di ànd ak moom. Ñun amuñu pression, Modou amul pression, calculé wul li gars yi di calculé. Làmba la, day ànd ak ñi mu war a àndal, def li mu war a def, mais ay dem di laqatu, ay nangam, ay wuti paa yi pour ñu jàppal la tànk ak yooyu. Ñun duñu yooyu de, ñun duñu yooyu de, ñun duñu yooyu de. Ay ne fii di ut ku la jàppal tànk, ay fii laay defee lii, su ma paree damay maay paa yi lii nii. Ñun utuñu ku ñu jàppal tànk, ñun ko ñooy entraîné daanal suñu bopp. Te lu waay def nag, ama sànq dégg naa benn wax nee nañ Siteu bu ko Modou daanee day dootul gëm gàllaaj, dina ko dal. Waaw, parce que làmb ji yëpp gàllaaj la si moom. Làmb ji yëpp gàllaaj la si moom.
Bu ko Modou daanee dootul gëm gàllaaj te dina am lu garaaw laa lay wax nii.
Gàllaaj la teg ci làmb ji.
Waaw.
Loolu ngeen bëgg a wax.
Non, fa la ko teg.
État bi mu yor, doole ji mu indi, ngeen ne ci gàllaaj la bëgg a teg
Bu dee doole la indi ak jàmbaar, na dem jàmm gën fi mu bëgg wan ko ay supporter am, gëm loo leen ni man maa war a daan. Mais dem laaxatu fee nii, kenn xamul si loo ne nii ak nii jonwaar laay defee lii ba bisul làmba ja la yow bisul làmba ja la war a jàmm gën war a gis esaat. Ñun suñu xel dalul si loolu, dawul si loolu. Ñun ay jàmbaar la ñu, dañuy fekkee gars yi di gis.
Mais naka ngay déggee góor ñu bëri ne Siteu bu bëggee daan Modou, foog mu touché ko, foog mu ñëw indil bagaar Modou, xeex ak Modou, touché ko pour mën ko jàpp?
Mais li ñu wax dëgg la, Siteu foo mu dem touché Modou tamit du ko def. Non, ñemewu ko, amul xel boobu.
Sañ-sañ bi ci Siteu.
Non, Siteu amul sañ-sañ, Siteu amul sañ-sañ ñu dem di songi Modou. Siteu làmb yëpp dañ koy jiital, Lac de Guiers moo ko jiital. Mais ba Modou nag mooy roi des arènes. Sunu wax benn la, yaa moom, yaa man, yaa ëpp doole, yaa ëpp vent. Tey yaay roi des arènes, soxlawunu sax nga fay parapa, toogal déglu ko. Bu bëggee dina ñëw, moo bëgg a jëli te yuuxu na, wax na ay dama xotteeku, dama yàqoog, dama nangam. Day foqati. Léegi kuy foqati nag day dem jëli. Na nga fexe ba li nga wax na nga ko, li nga signature na nga ko bëre, loolu la rek. I yow da ngay laaj Modou lay waxal de.
Da nga gëm ne yow Siteu du xeex ak Modou dem jëli ko yow?
Non, bu ko defee ma xàcc.
Nga ne?
Su ko bu defee ma xàcc, du ko def. C'est doonul jàmbaar boobu fekk Modou taxaw, arbitre sifflé. Yow Modou ku ko yeb signature nga koy yabe wala avant combat, mais bu arbitre sifflé ti doo gisati Modou yow. Modou.
Leneen lan?
Waaw, beneen li nga foog ak liy bokk du li nga foog ak li am du bokk. Barke alxuraan, Modou yow bàyyi ma waay. Yéen gis ngeen làmb Modou yi waaye Ama Baldé ëpp Siteu fuuf, ëpp ko lépp sañ-sañ, ëpp ko supporter, gën ko wekkeeku. Lu ne wax na ko biir géew bi mu ñëwee dafa réer. Ama Baldé dafa réer biir géew te ku ko waxoon du ko gëm. Fu mu mujjee ay dama parewul woon.
Lan moo def loolu?
Non, da
Mystique la wala lan la?
Non, Modou gëmul. Modou bu doon gëm na mystique booy yi nii ne Modou kon duñ booy duñ ñëw làmb.
Nga ne?
Barke Yàlla, booy yi dana am ñaan boobu. Booy yi nii di wane ay ñaan, amaguñu ñaanu bu téye Modou. Modou yow, Modou daa kooku day aar boppam rek ñëw. Billaay wallaay talo bu dee gàllaaj la moom xalaatuñ si loolu. Modou li mu gëm ak li mu man, sañ-sañam dafa ëpp lii gaay di gis. Modou ku mu àndal entraînement yaay bàyyi ko loolu don sunu borom yàlla mooy may nit quoi, lu ko yàlla may la da nga koy nangul, boo ko nangul da ngay sonn. Li naan bu yàlla taw xaw ma ngay fobeere. Anyway da ngay kii rek.
Mais dafa am lu ñu doon gis temps yee ci ginnaaw te yaakaar naa ne waroon nañ ko mën a def ci mbër yi mag yi, muy entraînement boo xamante ne dañuy boole ñaari mbër yi war a bëre ñu bokk séance d'entraînement. Loolu waroon na mën a am ci.
Modou dàqul lool de. Yow Modou mu ngi fii, gars yi ñoo dàq loolu. Gars yi ñoo teel a jël làmb ji mystique boole lu si bokkul, xam nga jaral na leen lu ne. Pression loolu pression la si ñoom te bisu làmb ja lan koy xam. Gis na li ñuy def nii seen pression da leen di sonal. Làmb la da nga koy wàccee. Modou bëre na làmb ju ne roi des arènes bu ne Modou bëre na ak moom, kon lii moom du pression. Comprendre nga, lii méttiwul. Ñoom nag dañ ko mettil quoi, seen pression la, seen engouement la, xam nga rek bëñ.
Bokkoon entraînement kuy bàyyi.
Ba waaye loolu daa jar wax, Siteu daa bokk ak Modou.
Nga ne?
Siteu bokkul ak Modou aller retour bokkul sax.
Te dem Amérique ñëw liggéey lu tar indi ko tey bu ñu bokkoon ñoom ñaar entraînement ñu géewal leen.
Demunu Amérique, mais Siteu bu ñëwoon bàyyi. Modou mu ngi Sénégal boobu ba léegi di entraîner. Modou avant moo jël Siteu mu ngi entraîner. Lan lay kon lan lay def ay état na ñëw. Ñun duñu yooyu de, barki Seydina Mohamed.
Mais li ñuy wax ci làmb ji gëm ngeen ko, sot bi?
Ah, loolu de bu amee tamit ñi koy def dana am temps rek. Dana mais ñun talunu loolu, gëmuñu ko sax, teguñu ko sax xel. Làmb individuel la, nan ngay sote nit? Sot comme ban côté? Nan nga ni sote?
Sot mystiquement.
Ah, gàllaaj.
Waaw. Tey bi ñuy wax sot kay xam nga ne kenn du dugg ci géew bi di jàpp tànk.
Gàllaaj 1% la si làmb. Gars yi gëm ni ñun gëmatuñ loolu, mun ko sax def suñu xel. Moo yow ko dof bi la am, dof bi kooku yëgul lu bari.
Gis naa démb Jili Seck, ma koy nuyu bu baax, suma frère mi nga xamante ne mooy tëggal Siteu, mu génnee tuus bu bees boo xamante ne naan mbayaarkat yi am nañ xaalis. Mu mel ni dañ leen di dañ ñu ngi leen di woo ci ñëw leen teg, ñeme ngeen teg.
Non, ñun làmb ne teg nan contre Ama Baldé, li ñu teg ñu tegu ko. Contre Ama Baldé li ñu teg ñoom duñ ko teg. Ay teg leen bu dee teg la ka yaa. Mais Siteu nag ay comédien rek a ko wër.
Ay comédien rek ko wër. Billaay, kooku comédien la, waaye jiire xaw ma tëggkat boobu, kooku day simba rek. Kooku ay simba gaynde la am 17 heures 19 heures sumi ren ceki ceki ro rakki ca yooyu rek la man. Amul leneen, ñooñu ay simbalkat lan, bàyyi ma ay jiili ñooñu.
Lii mu tëggal mbërëm mi danañ dañ ko gëm ndax ci làmb ji la ñuy amee xaalis.
Man su may teg jiili laay tegal.
Jërë.
Jiili.
Waaw.
Lu mu teg ma teg ko. Maa ko wax fii. Maa ko wax nag, pare na pour teg, xam naa fi ma koy wooyee ak fu ma koy waxee pour teg ak moom, man xam naa te dinaa ko woo.
Est-ce que nekkul da ngay nappee?
Non, man lu ma gëmul du ma ko wax. Man laa mel sama àdduna, man jullit laa. Moom laay ñaan Yàlla doon sax, man dama gëm sama bopp. Lu ma wax bëgguma tey wax nit lu dul dëgg, suba ma rombal damay ruus, damay am gàccee, man loolu xajuma si. Su ma nee la suba laay dee, gëmal ni suba laay dee, parce que sama philosophie la quoi, man noonu laa mel. Man Yàlla rek laa ragal, moom mi ma sàkk indi ma si àdduna, tàgguwul kenn, man kooku rek laa ragal, kun fa yakun, kooku rek laa ragal sama àdduna, amul keneen ku may calculer. Ku Yàlla sàkk sàkk ma comme yow, amul lu ma lay bàyyee xel lu dul yaa ma gën a xam, mais à part ça waaw.
Kon làmb ji bu ñu déggee kàddu yi nga xamante ne yaakaar naa ne ñu ngi ko ci yëkkati boobu ak léegi ci favori bi ñu leen jox, xam naa ci loolu la ñuy taxaw tuuti tëj. Loolu amul lenn loo xamante ne tey dina leen xaw a def pression, parce que bu ñu xoolee carrière Modou am ci favori, mën nañ ne c'est la première fois.
Ah mais contre Ama ñun lan jox favori, contre Boy Niang ñun lan jox favori, xanaa da nga bëgg a débat rek, mais ñun moom.
Kan Modou?
Modou Ama Baldé.
Làmb ji mu am favori bëriwul.
Ah kon tey la ko am. Ah kon sant Yàlla, gars yi bëgg commencé nangu rek, ñi bañoon ñooy commencé nangu rek, seen pexe jubul. Xam nga ñi bañ démb nangu tey, seen pexe jubul, loolu la rek, mais amul problème de. Nan jël lépp, wax lépp, def lu leen neex ba le 24, lu waay waxoon na nga si dellu. Micro VAR am na, man maay wax, nan ma VAR. Na ngeen am ngor ba ñuy wax ak ñiy mbele mbeli, na ngeen am jom ba bu leen vaaree, na ngeen am, na ngeen bàyyi, na ngeen noppi, doo leen wax. Te man damay wax. Le 24 si guddi man maay toog, Modou toog, ma lay wax. Waxantuwuma la de.
Lamb ji de dégg naa ku ci daan day invité ñi des añ.
Moo yow.
Xaw ma nag waa Parcelle ñooy dem añi, xaw ma waa Diamaguène ñooy ñëw añ.
Ñun de dinañ añ, dinañ reer. Na leen invité lépp. Na leen invité reer si guddi gi, invité leen añ bi ñu xëyee. Bu jugee si ay Gris Bordeaux, ay Balla Gaye, ay Bombardier, ay Ay nii, non non non.
ngeen yombal lamb ji. Yow sax sa bopp laa wax, lu tax nga am confiance trop ci lamb ji?
Parce que man dama am confiance, ki ñuy bëreel wóolootul boppam. Looloo ma xaw a may confiance. Dama gis ni wóolootul boppam.
Bataille psychologique.
Barki Demba Ndiaye lañ fi indi kaaw papi ñoom. Papis.
Waaw.
Indi kaaw papi. Papi mu ngi si Modou. Kon nan am jàmm. Yi ñuy teg noonu ñun dawul suñu yaram. Fii lépp RAS Parcelle ni mu daan demee noonu lay demee. Kenn du fi dindi dara. Waaw, teg nañ plan bu ne. Yéen gis ngeen fi barki Demba Ndiaye coow papi Modou. Site internet bu ne di wax. Xam nga bëgg a indi wax. Mais garaawul quoi, loolu lépp ay détails la ay. Loolu kenn da ko wax. Loolooy lan? Papis doomu Modou la. Doomu Modou la. Waaw. Ñi doon yóbbu Modou ñooy yóbbu Modou. Ñi doon indi Modou ñooy indi Modou. Amul luñ siy changé. Amul luy deñ. Làmb ji amul lu siy deñ, ay Serigne Ndiaye ñëppay ñëw. Nga naan lan?
Xam naa ni làmb ji yaakaar naa ni sénégalais yi ñu ngi koy waaj bu baax, di ñaan bu baax ci li nga xamante ne mooy Yàlla yóbbu ñu ci. Waaye ñu ngi gis tamit beneen guerre boo xamante ne mi ngi am biir Diamaguène ak Parcelles. Yaag Pimpi nu mu demee noonu?
Non waaye bàyyi ma, waaye kooku day daw kii rek, daw laaxu la quoi. Kooku dafay kii rek, day simb quoi. Yi muy wax, maa ngi gis benn booy démb xaw ma barki démb génn si acte buzz xaw ma. Naan man damay nekk si toog bi di saaga ndey, man kenn mosuma tiima, man du ma saaga si micro. Booy bu ñu bëggee buzz, man du ma seen moroom si yii. Yaa ngi dégg, bokkunu yoon, bokkunu catégorie. Suñ bëggee buzz nan ko uti si ay pimpeek ay pampeek ay mama, man du ma seen moroom si yii. Man noobul laa, Yàllaa ko def si man, man jantal laa.
Pimpi
Man dóor waar laa, amul paasu esaat kooku ngay wax. Amul paasu esaat kooku, boo gisee esaat caméra ko ma fay la.
Yow nga ne Pimpi du
Amul paasu esaat, kuy fanaan si mbedd mi gàlle si da fooy jëlee paas.
Waaw, loolu nag ngeen ko gisee, presque làmb ji des presque ay 25 jours, ñoom ñu commencé fanaan bu du kër mbër mi.
Ñooñu dañuy xaru rek. Nelaw lan moo gën si àdduna? Récupération. Nga dem liggéey ngoon, nga wàcc dem entraîner, guddi nga ñëw dallu sa kër.
Lan moo tëdd si lal bu neex, taal sa ventilo wala sa clim, lan moo gën a neex noobul loolu? Modou doo ko demee këram lay tëdd si clim, man may dem si mbedd mi di fanaanal Modou, kon mu dee. Kon Modou Lo tey mu dee. Bu dee loolu la kon du day dee. Man maa ngi sama kër tëdd.
Est-ce que bés bi tollul foofu tamit?
Waaw, toll na ñoom seen pression la. Xam nga ñoom mosuñu bëree lii ndeysaan. Xam nga rek ngaaka bu dal si benn affaire. Da ngay yuuxu, ñëpp xam ni yaa ngi yuuxu. Mais nante yi nee nañ ceeg. Nante yi dañuy ceeñ de, barki sëñ Bamba. Nante yi dañuy ceeñ. Billaay yow. Gars yi ay ngaaka la ñuy yuuxu nii rek di tàllaxu nii di tànni beeru nii. Waaw, di paa indi ay xaw ma waajooju nga ñuy tàngal ceeb di tàngal pàcceere dagg seen yaram. Sa gaañuwul sax moom. Pi xaw ma pampam.
Te nga wax loo xam ci moom.
Bàyyi mu waay, man kooku du ma ak moom. Barki yonent Yàlla moom du ma ak moom.
Bi day firi mëj bi de.
Billaay wallaay taalaay foog ñu yow ñun bu doon looloo ñuy rey doonu xam. Ñun turu Yàlla la ñuy dundee, barki Seydina Muhammad. Ñun fu nu ànd ak fu nu dem Yàlla la ñuy àndal, barki Seydina Muhammad. Dañuy jàpp ba set, sol set. Déggoo ma, jaamu sunu borom. Fu ñuy dem gëm nañu sunu borom mu ngi si ñun. Am na ñu mu yebal ñaari malaaka yi ñu ànd ak ñun. Kon ñu kuy xalaat loolu xam ne suba da nga war a dee, amoo koy xalaat ay kii day la lay def nii wala kii day kii day loolu tàng neexal la rek. Ay bisaab lan rek dañuy yëbb rek, barke yonent bi. Ki naan benn ñaata ak saam ñaata bokkul de élage. Billaay wallaay taala, ñoon benn ñaata lan toll, ñun si tool bi ñaata lan toll, dañ leen raw lu bari. Fi bon lieu la parcelle yaa tout. Am na lépp. Mais dañ ko lem ba mu jekk toog. Seede Yàlla.
Macha Allah, kontaan naa bu baax ci waxtaan bi ak jotaay bi, di béggewaat bu baax baax mon frère Aziz borom Cheikh Kera, ndax fi lañ toog tey def fi li nga xamante ne moo di jotaay bi, di ko nuyuwaat bu baax a baax a baax ah mon frère.
Waaw, Aziz kenn du moom, barke alxuraanu karim. Aziz Yàlla na ko Yàlla lafal cat, daa bëgg waa parcelle. Da ngay ñëw fii di ko romb sax, xam nga mu jël alal, jël hamburger am li muy liggéey wala xam nga ay tacos yu neex, di wax gaay nañ ñëw fii. Baye Fall yi, soppey Moodu yi nañ ñëw fii fii, xam nga mbër mi fi lay reeree. Waaw, bu mënul ñëw sax dañuy yónnee reeram. Kon ñun nañ ñëw si xam nga Baye Fall bi xayra da si bokk. Nag parcelle ñëw jàppale ko fii en face 15 ak 19 bi. Xam nga da si bokk, na Baye Fall yi ñëw jàppale ko. Muy champion di nit ku baax, bëgg waa parcelle, bëgg mbëru parcelle, bëgg sportif Cambérène. Yow xayra jàmm rek ngay am, yow foo jaar yoon la. Barke yonent di wax nag li may wax mooy làmb ji amul ruq buy sedd yéen waa jàmm gën. Amul lu leen di calculer, amul lu leen di may. Loo leen man def leen, loo leen am andi leen, foo leen xam dem leen ba le 24. Déggoo ma de, yéen le 19 ngeen di pare si làmb ji. Le 19 boo leen open pressé pare nag, loo leen kupp ñu baatare ko, te ñun ñooy kupp, yéen doo leen baatare. Déggoo ma de, doo leen kupp, doo leen baatare, lépp ñoo koy def. Parce que ñun la affaire bi, waa parcelle la. Peace and love, di gërëm parcelle ñëpp nag. Di ñaanal sama mentor Lat Diop, xat-xat yee mu ne Yàlla na ko Yàlla teggil. Lat Diop natt yi mu nekk Yàlla na ko Yàlla teggil. Xam nga état bi nan jàppale Lat Diop, bàyyi ko mu ñibbi si njabootam. Kooku champion la, kooku jàmbaar si biir jàmbaar yi la. Kooku da nga koy seet yi nga xam ne kii nii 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 gaynde la. Muy nit ku baax, saalitul, tàppalewul, waxul dama feebar, waxul damay grève de faim. Dafa ànd ak jàmbaar tem toog di ko muñ. Loolu Yàlla na doon càngaayam. Billaay Yàlla na doon yokkuteem. Lat fi nga nekk noonu boo fa génnee Yàlla na doon soo yokkute. Te Yàlla nga fa génn ak jàmm. Lat dawul foo jaar yoon la, man maa ngi sa ginnaaw tey, sa ginnaaw suba, di gërëm ñëpp. Xam nga boo gisee émission bi ñu dal, làmba ji moo laaj dal. Parce que dernier réglage yi la ne. Jaratul yuuxoog ŋaay bi. Mais le 24 ngeen xam lépp dëgg la. Maa ngeen ko wax fii téyel.
Yaa leen ko wax fii maam, mi kaddu yu am solo ak waxtaan bi ñu seqoon ak moom à travers Sénégal Buzz 221. Di kontaan bu baax a baax a baax mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.